أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñu ngi ñëw yéen ci al-arba'iin nawawiya, ci xadiisu juróomeel bi. Mun alxadiisu xaamis, xadiisu juróomeel bi. An ummil muminina, jëleen ci yaayu jullit ñi, Ummu Abdillahi, yaayu Abdullah, Aïcha mooy Aïcha radiallahu anha, ànd ak Yàlla gërëm. Jëleen ci yaayu jullit ñi. Ndax lu tax ñu jëleen ci yaayu jullit? Ndaxte Yàlla moo wax ne jabar yonent yi suñu yaay leen. Ummu Abdillahi, soxna yonent yi, suñu yaay leen. Ummu Abdillahi, yaayu Abdillah, dañ leen koy dàqante Ummu Abdillahi, waaye moom nag jurul Abdillah, waaye dañ leen koy dàqantele. Mooy Aïcha radiallahu anha, yal na ko Yàlla gërëm. Mu ne qaala, wax na moom Aïcha, qaala, wax na rasulullahi, yonent bi Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla doole xewete doole ko musal. Mu ne man ahdasa, ku sos, fii amrina, suñu mbir, te mooy islam, haza bi maa li nga xamante laysa nekkul minu di si bokk foofu, lool raddun, dañ ko xëy delloo. Nee na ku sos suñu mbir bi li nga xamante ni bokkul ci, dañ ko xëy delloo. Mooy ku sos ci lislaam, ku sos li nga xamante ni bokkul ci lislaam, dañ ko xëy delloo. Kon ñu déggee ci ne ku ci sos lu ci bokk, dañ ko ci boole. Ku sos li nga xamante ni bokkul ci, duñ wax ne mooy li nga xamante ni rek yonentu deful ko wala waxul ko wala defuñ ko ci kanamam mu nangu ko. Ndaxte sunna, suñu waxee sunna, mooy li nga xamante ni dañ kaa def ci kanam yonentu bi mu nangu ko, wala yonentu bi wax ko wala mu jëf ko. Loolu mooy sunna. Sunna mooy li nga xamante ni yonentu bi daf ko wax wala mu jëf ko wala ñu def ko ci kanamam mu nangu ko. Loolu mooy sunna. Mais bidaa nag dafa am bidaa xasana ak bidaa sayyi'a, bidaa bu rafet ak bu ñaaw. Bidaa bu rafet mooy comme bidaa bi nga xamante ni am na lay ci Alquran, am na lay sunna, te lu rafet la, comme dajale mbooloo mi naafile ci jumaa ji, ñu naafile ko ci jumaa ji. Loolu yonent bi defutoon ko, waaye Umar bin Xattaab jamono bam ñëwee def na ko. Bam pare mu ne ni'mal bidaatu haza, bidaa bi baax na. Kon loolu bi boobu bidaa bu rafet la. Am na bidaa yoo xam ne bidaa yi ñaaw la, comme li nga xamante ni léegi nit ñi def nañ ko, tegg loi l'islam di teg seen loi yu leen neex. Loolu bidaa la, te bidaa bu nekkul bidaa bu rafet. Kon ku nga xamante ni dafa sos mbir mi ci l'islam li nga xamante ni bokkul ci, te li nga xamante ni bokkul ci, loolu dañ ko koy delloo. Waaye bu fekkee li nga xamante ni bokk na ci moom, dañ koy ci boole. Képp ku sos ci mbir mi li nga xamante ni dëppoo na Alquran ak sunna rek, dañ ko ci boole. Mais li nga xamante ni dëppoo ak Alquran, dëppoo ak sunna, loolu mooy bidaa bu rafetul, loolu moom dañ ko ci boole. Mu ne rawaa, solo na ko Buxaari wa Muslim ak Muslim. Wa fi riwaayati, benn nettali, mu ne li Muslim, ñeel Muslim, man amila, ku jëf, amaloon jëf, laysa nekkul alayhi ci moom amruna suñu mbir, fa huwa raddun, dañ koy delloo. Beneen nettali Muslim boo xam Muslim moo ko nettali, mu ne ku jëf benn jëf bi nga xamante ni suñu mbir nekkul ci, loolu dañ koy delloo. Ku jëf jëf bi nga xamante ni dëppoo ak Alquran, dëppoo ak sunna, dañ koy delloo. Wala li nga xamante ni daal yonent bi jëful ko, loolu dañ koy delloo. Kon hadis bi njëkk bi, Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Bu man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun, loolu Muslim moo ko nettali. Mu ne wa an abi Abdillahi, jëleen ci baay Abdillahi Nu'man bun Bashir, Nu'man doomu Bashir, radiyallahu anhuma, yal na Yàlla gërëm ñoom ñaar, parce que ñoom ñaar ñëpp ay julli lañ, moo tax ñu ne radiyallahu anhuma. Bu fekkoon kon kenn ci julli, radiyallahu anhu lañuy wax. Mu ne qaala, wax na, mu ne sami'tu, dégg naa, rasulallahi, yonente bi Yàlla bi, sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla doole xewal te doole ko musal.
Mais dégg na yonent bi di wax, kon waxu ne dañ kaa nettali, dafa dégg, daa toog yonent bi toog muy wax mi dégg. Mu ne yaqulu, muy wax, mu ne: innal xalaala, naka lu dagan, bayyinun, lu leer la, wa innal xaraama, naka lu xaraam, bayyinun, aji leer la, wa baynahuma, nekk na seen diggante, umuurun, ay mbir, mustabihaatun, yu lënt. Nee na lu dagan lu leer la, mooy lu dagan ñëpp xam nañ ne dagan. Ki nga xamante ne dafa toog mu ne mu jël toog añ naan ndoxam, loolu dagan na, leer na naa dara, kenn mënu si dara. Soo neexee def ko, su neexee toog añ, soo neexee du toog añ. Loolu lu dagan lu leer la. Noonu tamit lu nga xam ne dafa xaraam lu leer naa ñu, comme sàcc, loolu dafa xaraam, ñëpp xam nañ ko. Waaye nag am na leen xamante ni mën nañ dafa lënt, daganul, xaraamul. Yooyu nag yu gën mooy nga bàyyi ko. Waaye am na yu lënt yi nga xamante ni borom xam-xam yi mën nañ kaa leeral ba mu dem ba nga xamante ni lii ñëpp xam nañu lu xaraam la, wala ñu dem ba leeral ko ba nga xamante ñëpp ba mu dem ba nga xamante ni ñëpp xam nañu lu dagan la. Waaye am na lënt yoo xamante ni borom xam-xam yi leeruñ ko, dañ faa gàtt boy dañ faa gàtt. Yooyu moom lu gën mooy nga bàyyi ko rek, bañ saa dugg. Mooy yu lënt yi. Mu ne laa ya'lamuuna, xamul leen, kasiirun, ñu bari, minan naasi, si nit ñi. Yu lënt yi ñu bari ci nit ñi xamuñ leen. Ñu bari ci nit ñi daal lu leen xam mooy lu dagan lu leer na ak lu xaraam. Waaye lu nga xamante ni dafa lënt, li nga xamante ni soo duggee mën na laa dugal ci leneen, loolu mooy lu lënt. Mën naa nekk lu xaraam, mën naa nekk lu dagan, xamoo si dara daal, dafa lënt. Loolu nit ñu bari xamuñ ko. Mu ne fa may taqaa, ku teet subahaati, yu lënt yi nag, faqad istabra, laabal na, li diini, ñel diinam, wa irdi, ak deram. Ki nga xamante ni la bàyyi na yu lënt yi, duggul fa, kooku laabal na diinam te laabal na diinam te laabal na deram. Comme du si taq diinam, du si taq deram, du si taq. Waaye soo duggee si yu lënt rek, sa diine taq, sa der taq si. Kon li nga xamante ni soo si duggee sa diine taq si wala sa der taq si, loolu daanaka mën nañu wax ne dafa xaraam. Kon yu gën daal mooy yu lënt yi buñ ci dugg. Mu ne waman waqaa, ku tàbbi nag, mooy ku dugg fi subahaat, si lënt yi, waqaa, tàbbi na, fil xaraami, si lu xaraam, karraani, comme aji sàmm, yaraa, mu ngi sàmm, xawla hima, si lu kaaraange. Nee na ki nga xamante ni nag dafa tàbbi si lënt yi, dafa dugg si lënt yi, kooku tàbbi na si lu xaraam. Nag li nga xamante ni soo duggee sa diine mën ngaa bañ a laabal sa diine wala sa der, mën nga saa tax, loolu dafay xaraam nga dugg si. Kon yu lënt yi bu ci kenn dugg, lu mooy mu dem ba xamante ni lu fa lënt, waaye leer na la lii dagan na, loolu boobaa mën nga saa dugg. Te sax saxaaba yi ñoom dañ leen bañ di def lu dagan ngir mu yób, dañ leen bañ di ko def ngir mu bañ leen a yóbbe si lu xaraam. Yoo xamante ni dañ leen bañ di def yenn yi dagan yi ngir mu bañ di leen yóbbu si lu xaraam yi. Nee na kon ku teet yu lënt yi, laabal nga sa diine ak sa der. Mais ku tàbbi si yu lënt yi nag, tàbbi na si lu xaraam, comme ki nga xamante ne dafay sàmm si lu wër kaaraange. Mu ne Yusuf xaw na ay yertan mu tàbbi fii si moom, comme que sàmmkat bi nga xamante ni dafa ñëw di sàmm si lu wër kaaraange, mooy fi nga xamante ne dañ ne bu fa kenn sàmmee, bu fa kenn juróom dugg, su fa duggee rek dana dugg si lënt yi, dana am problème. Moom mu dem di sàmm si côté boobu noonu, si côté boobu su fa juri duggee, moom moo ñëw si côté lu lënt yi, moo tax dana fa dugg. Su juri duggee foofu rek dana am problème. Moo tax moom lañ ko misaalee comme ki nga xamante ni dafay sàmm, di sàmm si lu wër kaaraange, tuuti des mu dugg foofu, loolu su fa juri duggee moom moo ko def. Kon moo tax yu lënt yi bu ko kenn jege, nañ ko sori na le te yem si yu dagan yi, yu leer nañi, ak yi nga xamante dafa xaraam yu leer nañi, bañ a bàyyi ma bàyyi yu xaraam yi, yu dagan yi su neexee nga nekk, su neexee nga bañ saa nekk. Yooyu mooy li nga xamante man su neexee def ko, su neexee doo ko def. Waaye li nga xamante ni dafa lënt moom, xamoo dafa dagan, xamoo dafa xaraam, yooyu bàyyi ko moo gën, ndax soo ko bàyyee laabal nga sa diine, laabal nga sa der. Mu ne alaa yëgal, inna li malikin, naka ñeel na bépp buur, ximan, kaaraange. Mu ne jàppal ne bépp buur rek am na kaaraange, mooy am na fi nga xamante ni daf ka Daf kaa sàmmal boppam ne bu fa kenn dugg, bu fa kenn jege. Bépp buur am na fu nga xamante ni mayul kenn dugg fa, foofu soo fa duggee rek danga am problème. Mu ne alaa yëgal wa inna himallaahi nag naka kaaraange Yàlla xaarimahu mooy yem xaraaman. Buur bu nekk am na kaaraange, mooy am na li nga xamante ni dana bu fa kenn jege, waaye Yàlla kaaraange mooy lu mu wax ne bu fa kenn jege, yooyu mooy yow xaraamal, mooy yim xaraamal. Sàcc, njaalo, yu mel ni yooyu Yàlla daf kaa xaraamal, yooyu mooy kaaraange Yàlla, yooyu bu ko kenn jege. Ndaxte soo jegee kaaraange buur bi nga xamante ni dafa nekk ci àdduna ni, mën na laa mbugal yooyu. Te kaaraange Yàlla moom soo ko jegee, mbugal buur boobu noonu dafay mën naa mbugalu buur boobu noonu mën naa du métti sax, mais mbugalu Yàlla moo gën a métti. Moo tax nit ñi mën nañu wax ne kenn ñemewul fi Yàlla, ki ñemelu Yàlla, soo demee ba jàkkaarloo mbugalu Yàlla rek danga xam ne ñemewoo Yàlla. Mu ne alaa yëgal wa inna fil jasadi naka nekk na ci yaram mu doxatan ab suux, Isa salahat bu baaxee salahat baax na aljasadu yaram bi kulluhu lépp, wa Isa fasadat bu yàqoo nag fasadat yàqu na aljasadu yaram bi kulluhu lépp. Nee na nag yaram am na ab suux bu fa nekk, suux boobu nag su baaxee yaram bi yëpp baax, waaye su bonee yaram bi yëpp bon. Su baaxee daal mën na baaxal man yaram bi yëpp mën naa baax, moom su baaxee rek yaram bi yëpp dafay baax, moom mooy doxal yaram bi daal. Waaye su bonee nag yaram bi yëpp dafay bon, comme ni nga xamante ni oto moteur bi moo koy doxal, su moteur bi dañee foofu rek dootul mën a dawati. Ko noonu tamit yaram xol moo koy doxal, xol boobu su baaxee dafay baax, mais su bonee dafay bon. Moo tax mu ne alaa yëgal wayi moom alqalbu mooy xol. Xol mooy leen xamante ni su baaxee yaram bi yëpp dafay baax, waaye su bonee lépp dafay bon. Kon xol moom mooy moteur yaram bi, moom mooy moteur. Su fa xol bi dindee ko def lu bon rek, xamal ne kooku bon na. Lu koy mën a effacer daal mooy tudd Yàlla, di tudd Yàlla, yooyu mën naa dem ba effacer ba dindi bàkkaar yu fa nekk ba mu bëggaat lu baax. Kon loolu lañ jotoon andi si darsi bi. Xadis bi nag Buxaari yi moo ko solo ak Muslim, rawaa solo na ko Buxaari wa Muslim ak Muslim. Ci jub si Yàlla la, si dëng suñ gàtt xam-xam la ak suñ néew gëstu. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.